Ak soxla moomu ëpp doole nelaw moom lu ko ëpp doole, ñu ne ay mbokk yu ànd. Billaahi, ay mbokk yu ànd te mu dëggu, lu soxla rëy rëy rëy, bu ñu ko songee daan ko. Bu ñu songee céet mu daanu, bu ñu songee ngénte mu daanu, bu ñu songee yoonu Makka mu daanu, bu ñu songee kenn ku feebar ku nekk ci ñoom ñi taxaw pour faj ko mu wér, bu ñu songee ku ñu tëj kaso du dugg ak a génn ka dagale, bu yàggee rek mu génn ci biti. Ndeke léeb la, mais alquran la. Yàlla wax na ko ci suuratu Taaha, kum ko wax yonentu Yàlla Muusa, dafa ne ko: Muusa, yaa ngi nii, maa ngi la yónni ci ki gën a kàccoor te am doole muy Firawna, mais danaa la dëgëralee sa mbokk mi. Sa nasuddu adudaka bi aqiika wa naj'al lakuma sultaanan falaa yasiluna ilaykuma bi ayatina. Kon mu ne ko Firawna la muy rëy rëy ak pouvoir bi mu am, ñaari mbokk yu ànd ñoo ko daane. Kon dama ne mbokk yu ànd am na doole. Kon nag 10 mbokk yu ànd, 30 mbokk yu ànd, 100, lu ñu song bu daanuwul nañ xool seen bopp. Firawna ak pouvoir ba la muy rëy rëy, mu jël Misra di tiitaru naan wa anna rabbukumul a'la, ñaari mbokk yu ànd dong ñoo ko sàng, ñoo ko song ba xëy labal ko ci baxru xalsum, mu nekk bàmmeelam ba bis ni ki tey. Ci sa nasuddu adudaka bi aqiika wa naj'al lakuma sultaanan fala yasiluna ilaykuma antuma wa man ittabaakuma al ghalibun. Loolu rek dayoon naa tax kenn ku nekk jàpp sa mbokk. Yaaram baa ngay way ci mbokk mu ne: axaaka axaaka anna man laa axan lahu ka saahi ila jaafi bi xayri silaahi. Mu ne dafa def li ñu tuddee igraaw ci xam-xamu naxu. Mu ne taqoo la sa mbokk, jàppal sa mbokk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne képp ku ñàkk say mbokk mi ngi mel ni kuy dem guerre bàyyi sa armée bi gannaaw, dañ lay duma. Waaye mu ne képp ku am say mbokk mi ngi mel ni kuy dem guerre yóbbuwaale sa armée. Boo gisul loo xam rek sukkandiku ca. Kon mbokk ngóob, léegi wax naa la importance su mbokk, nuñ koy jàppee nag, nu ñuy jàppee mbokk. Maam Khalifa Ñas, góor ak Yàlla ga, mu ne ñetti jokk mbokk yépp benn saxu ci kawar. Ñett rek mooy jokk bokk, ñett timit mooy yàq bokk, mooy ténk, làmmeñ, ndëggu. Ñett yi benn saxu kawar. Mu ne ndëggu moo koy dox, làmmeñ moo koy wax, ténk moo koy jëf. Xam ngeen ne conférence bi ñu ko woote rek, buñ leen ko bàyyee woon du mel nii de. Waaye mbokk yépp dañoo ñëw participer ci làmmeñ ne ñu ngi leen di ndokkeel ci seen bis bi. Jàllal bi ku participer ci seen ndëggu ñëw teew, ñoom ñi ko woote bu ñu fi toogoon kenn du fi des. Waaye tamit ñi ñëw participer yëkkati seeni enveloppe ne leen jël leen lii ngeen dimbali ko ci bis bi. Mbokk goo gis mu dox rek ñett yi la: dëgg sa tànk dem fekkee ji, bu neexee ak bu naqaree. Boo ñëwee nga wax wax ju rafet, ngay làmbu sa poos ne ko jàppal ci lii. Kon ndëggu, làmmeñ, ténk, ñett yu saxut kawar yi ñoo jokk bokk. Waaye ñett yi xeebee tamit bokk yàqu. Loolu nag dama ko def ijmaal, su ma ko doon def tafsil dama lay wax ne ndëggu mooy def bu sa mbokk feebaree ñi wax la ko, dëggal sa tànk nga dem seeti ko. Boo ñëwee nga ñaanal ko Yàlla, boo ca bàyyee ko sàkkul ci moom mu ñaanal la Yàlla, ndax ñaanu ku feebar Yàlla du ko delloo. Waaye maa ngi lay ñaan boo ca bàyyee ko li ndëggu li def muy lu am solo, fexeel ba bu ko làmmiñ wi yàq. Làmmiñ wi yàq ko mooy dem seeti ko, ñëw foo demoon nga ne hôpital, koo doon seeti sama mbokk, waaye feebar ba métti na de, foofa de moom Yàlla rekk a fa des. Ñaataa koy wax? Seeti nit au lieu que nga téye sa làmmiñ, ñëw yëkkati sa làmmiñ wu ñaaw ne kooku kay Yàlla rekk a fa des, mais yow mi koy wax Yàlla des ci yow. Ñaataa fi nekk feebar nit di leen yore yëkkatee ko tëral, ndeke ki leen yëkkatee ko tëral moo leen njëkk a dee. Gis nañ ko ba tàyyi. Man gis naa kilifa gu baax gu génn gu feebar, feebar bu métti, mënatul lekk, mënatul wax. Benn kilifa gu baax dem seeti ko, ba muy génn rek wax téléphone ak beneen waay ne ko yee kooku kay kii kay Yàlla rek a fi des, te kilifa gaa ngi koy dégg.
Mais moom moo ma wax ko keroog ba mu demee ñibbi ci guddi ga la génn àdduna. Góor googa mu seete woon lu mu néew néew dundaan na lu ëpp 10 at. Kon nañuy rafetal kàddu yi ci ñi Yàlla teg feebar. Waaye dem seeti nit nga ne ah kooku kay ni mu sonne, nga wax ko ci kanam noonam, noon ba ne ah caw loolu de mënu koo ñàkk dal, kooku dafa soxor, kooku dafa mel nii, kooku dafa mel nii, loolu baaxut. Kon boo amee mbokk bu feebaree demal nga seeti ko. Seeti feebar dafa bokk ci àqi mbokk. Yonent bi moo ci mënoon ñépp. Kum xam ngay ku feebar mu dëgg sa tànk seeti la. Bu masaan na julli suba sax day wax ne yéen ñii ma jiite ndax amu leen ci ku feebar ma dem seeti ko, ndax amu leen ci koo xamee ne ni dafa génn àdduna ma dem taxawee ko. Suñ ne ko yooyu yëpp kenn amul ci mu door a dem këram, buñ ne ci yooyu am na ku ci am mu door a dem seeti ko. Dem na ba seeti ku mbokkul ak diine, waaye da doon liggéey këram benn bon mu feebar, yonent bi gisu ko mu xëy si mu dem seeti ko. Waa ji yahuud la, benn juif la, loolu rëy ci moom, xale bu góor la. Yonent bi ne ko gëmal Yàlla, jébbalul dugg ci diine ji. Mu xool baayam, baay ji xool ko mu ne ko toppal li la Abal Qasim wax muy Seyduna Muhammad. Xale ba tuub door a génn àdduna. Ko xam nga am na sens. Kon moom daana seeti feebar ba seeti koo bokkul ak diine. Kon même boo bokk ak nit fii ci quartier bi bokku leen diine sax, charia dafa wax ne bu feebaree demal nga seeti ko. Ñaareel bi, boo amee mbokk mu am xewu bànneex, dëggal sa tànk nga dem ndokkeel ko. Ndax bu amee bànneex gisul la, day wax ne ah kii de sama bànneex bi Yàlla jox ma yéenewut ma ko, waaye moo cay dee de, man de Yàlla def na ko ba pare. Waaye bu la gisee rek dana xam ne lii yéene nga ko ko. Soo amee safaan ba muy xew woo xam ne du bànneex, na dëgg tànkam ñëw ci yow mu jàll ko ne maa ngi bokk yow tiis wi ak naqar wi. Kon dana yëg ne ndeke li dal ma kat maag suma mbokk yee ko bokk yenu ndoor. Boo amee mbokk bu la lebee, Yàlla may la nga am loo ko lebal, lebal ko. Moom tamit na am ngor, bu amee mu ñëw fay si. Bala nga koo lebal na wax kañ lay fay. Bor dañ koy war a date ci ay wala naam isaa daayantum bi day ni ilaa ajalin musamman faktubuhu. Waaye léegi nag koo lebal ci ji jamono li ci gën a bari nga ñàkk sa bor bi, ñàkk ko moom, mu lekk sa xaalis daw la, dootoo ko gisati, moo ci gën a bari. Kon loolu tamit baaxut. Waaye maa ngi lay ñaan tamit boo ko lebalee, rawatina yéen jigéen ñi, bu leen ko weer. Xëy ngoon gi yëpp benn 10 000 francs nga am, menn mbokk ñëw leb la ko, nga lebal ko ko. Weeru lëmm ku ñëwati di la leb, nga ne ko dangaa yéex de, Baye Ibrahima Fay laa ko jox, waroon ngaa ñëw barki démb, te 10 000 francs rekk la.